Ngeen jëf mbokk internet Sénégal 7, toujours mbégte la ñuy am ak contentement di leen andil suñu ay programme. Tey nag déplacé wu nañu ñëw fi nga xamante ni moom mooy Mariste, seet si fi kilifa goo xamante ni nag dootuñu ko présenté ci Sénégalais yi, rawatina yoon bi nga xamante ne moom la bokk, ñu ràññee ko ci lool, muy honorable député Abdou Mbacké Bara Dolly. Sénégal 7 nag fas yéene sa teg sa tënk ak moom waxtaan yu am solo ci li nga xamante ne moo jëm ci wàllu actualité politique bi, waaye faw ñu taxaw tamit ci li nga xamante ne moom la ñuy dëgmal, muy bisu 18 safar, ñu ràññee ci njàmbaarteem ak aussi li nga xamante ne nii moom mooy yoonu kër gi. Ñu koy nuyu, di ko dalal bu baax a baax, di ko jox wàccuwaay. Honorable, maa ngi lay ziar, di la nuyu.
Waaw soxna Lalla, maa ngi lay fay, di am mbégte jàkkaarloo yow. Vraiment kontaan man trop ci recevoir la fii, ñu bokk toog waxtaan ci li nga xam mooy actualité bi ak waajtaayu safar bi. Di nuyu mboolem ñoo xam ne ñuy seetaan ci seen bu am sax muy Sénégal 7, di ñaan waa Touba yëpp jàmm, di ñaan Sénégal jàmm, di ñaan xel Sénégal mu sama borom may ko fan gudd ak wér. Di ñaan ñëpp ñoo xamante ni ñu ngi waaj a safar bi, sama borom def ñu àgg seeg jàmm ak bis bu tedd bi, muy bis bu Seex Bamba Xaadimu Rasuul.
Incha Allah, nii ngay tàmbalee safar gi.
Waaw, xam nga ñun moom bis bu Yàlla sàkk ñun dañuy safar, parce que ñun moom sant Sëñ Tuubaa mooy safar. Ñun bis bu Yàlla sàkk suñ jëmm dee sant Sëñ Tuubaa. Loolu moo waral à tout moment boo ñu gisee rek xam ne ñu ngi sant.
Ah, tey sañ nga de, bi ñaar la jar tey.
Non, sant maanaam sant la, xam nga sant moom du sant, maanaam ci cant laa ko jàpp rek, ndax lii du sant, ay yër yoo xam ne terangal boo xam ne sama borom moo bind doomu aadama teral ko. Ma jënd ko bii 1300.
Waaw, mais souvent day def ay polémique de.
Waaw, 1300 dollars laa ko jënde.
Bii nii.
Waaw.
Waaw, macha Allah. Loolu am na solo. Donc dañuy dugg très rapidement ci li nga xamante ne nag moo gën a fës ci wàllu actualité bi. Dañuy dugg fi nga xamante ne moom mooy mairie bu Dakar. Mu mel ne nag jamono ji xaw na coow li jugaat na, ndaxte ki nga xamante ne moom moo fa nekk muy Barthélémy Dias daal dinay xamle ni moom toujours il est le maire de Dakar, ci sortie bi nga xamante ni amaloon na ko. Ñeneen ñi ne noonoo dañu war a organiser élection tegaat fa, waaye xam nga depuis boobu ba tey révocation bi ñu ngi xaar préfet àddu ci. Yaakaar naa nag war nañu ko leeral, ñu xam exactement ku ci nekk fan nga bokk ak kan moo war a nekk fi nga xamante ne moom moo tukkee ci place boobu noonu.
Waaw, xam nga affaire maire Dakar bi moom mën naa si wax ma tax que coow li jiituwul, jiitu na tey jii nga xamante ni moom la président de la République Bassirou Diomaye Faye yor réew mi, parce que amoon na ay jamonoy Macky Sall ñu yëkkati woon coow bu mel noonu ci bi ñu condamné monsieur le maire Barthélémy Dias. Man ak Ousmane Sonko à l'époque ñu ngi doon défendre suñ position, parce que ñoo bokkoon ci coalition Yewwi Askan Wi à l'époque, di défendre position boo xamante ni position dëgg ak ngëm-ngëm lañ ko taxoon ñu ko doon def, wane ni instant boobu noonu kenn mënu ko woon a rawee ko, parce que boobu rabat arrêt amagul woon. Loolu moo tax ñu jëloon suñ position. Ñaareel, mënuñu ko woon rawee ko ci li nga xamante ni moom la code bi wax, mooy bu fekkente ni tey dañ la condamné ci délit, mënoo perte sa maire de Dakar ndax condamné ko ci crime, ndax code collectivité locale loolu la wax. Mais ci code bi dafa am yeneen loo xam ne si am, mooy dañuy wax ne bu fekkee da nga am condamnation définitive, am na sañ-sañu conseil bu bokk ci même commune bi. Mën na bind préfet lettre wala après wax ko ko, bu ko defee suba moom mën na jël décision administrative. Loolu yoon moo ko wax. Yaakaar naa ne ki ko def tamit si yoon la sukkandiku. Mais loo gis nekk tamit politique la, parce que politique moom kenn ku nekk da ngay xam ni boo jekkoo sa morom daanaka doo ko baal. Parce que am na jamonoy Abdou Diouf, Abdoulaye Wade tàmbali woon na ko, Macky Sall gis nga ko aussi tamit, gis nga ñi yor réew mi tamit si loolu la nekk. Kon loolu kenn ku ne nga assumer ses responsables, parce que boo dee xeex politiquement nag, ku la jekku politiquement lu mu la def na nga xam ne politique a tax mu def la ko. Kon bu fekkente ni tey maire bi àgg na fii, yaakaar naa blocage bi li si gën a métti rek, li si gën a métti mooy waa Dakar, ndax fi mu doon Dakar daanaka amul maire en tant que capitale ñu waaj ay.
Moom nee na mooy maire bi ba tey.
Maire boo xam mënoo am accès di ci sa bureau, doonoo maire. Maire la boo xam naa si aw laa mel la yem, waaye mënut a dugg si bureau. Kon koy du maire, parce que yoon dafa wax ni mu nekkatul maanaam maire bi, parce que loolu la préfet génn arrêté. Léegi moom am na sañ-sañu def li nga xamante ne attaqué li nga xam mooy arrêté bi ci Cour suprême. Def na ko, Cour suprême joxagu ko maanaam tontam. Kon ba tey ji may wax yow nekkagul maire. Bu Cour suprême génnee tontu bi nag, wane ni maanaam moom li préfet wax d'accord na si wala d'accord si, boobaa après kenn ku ne koy apprécier. Mais pour le moment mënut ne mënul ne mooy nekk maire Dakar, parce que maire Dakar boo fa nekkee da ngay dem sa bureau di liggéey, di woo conseil wala ngay def ay virement de crédit ak yu dem nii, te yëpp defu ko.
Noo gisee nag kàddu yu mu yëkkati? Parce que nee na li nekk di xew ni mbirum justice lay gën, injustice lay gën a ndurool, maanaam dictature boo xamante ne bu ñu moywul dina nekk loo xamante ne nii tey dinañ ko fi gisaat.
Xam nga man d'accord ma ci ni li xew injustice am na si wax dëgg Yàlla, parce que Injustice moom mi ngi doon am ci jamonoy Macky Sall, loo xamante ñëpp dañ ci teg seen bët. Kenn ku nekk nag, bu la yoon àttee, bu la joxee dëgg nga tagg yoon, bu la joxul dëgg nga xalab yoon, parce que président de la République mooy gardien de la constitution, te li mu wax ñëpp dégg ko mooy tënkul yoon, day bàyyi yoon def liggéeyam. Dit nag si ay kàddam rek nga ko mën a jàppee en tant que njiitu réew ku gëm diine. Premier ministre aussi tamit noonu. Musuma gis kenn ku nekk dugal sa loxo ci yoon, man gisuguma ko. Li fi jot a am nii ci mbirum yoon, kenn ku nekk la nga wax wala la nga def moo tax yoon topp la, parce que ñi toog seen kër defuñu loo wala waxuñu loo xam yoon dana si topp, kenn topp leen si dara. Man nag, àddina kenn ku nekk yaay xool ni nga xam ne yow moom nga jàppe ni yow li la teg injustice la, am nga sañ-sañ wax. Mais ñi nga xamante ni ñoom dañuy xool di xam ni yoon di doxee, xam ne bu njëkk Macky Sall am na sañ-sañu ñu jàpp ab député ci këram, yóbbu ko instruction, tëj ko kaso. Loolu moo nekkoon injustice, loolu amatul léegi. Parce que gisuma benn député buñ jàpp wala ñu def la mise en accusation te fi la war jaar la jaar la woon la foofu. Ndax man mii di wax ak yow rek, jàpp nañ ma si fii sama kër, yóbbu ma kaso, war maa def flagrant délit ci leen waxoon, mais yóbbu ma instruction. Loolu lu mel noonu mooy injustice, ba tëj ay 2000 quelques personnes. Yaakaar naa loolu bokkoon na si li nga xam moo nekkoon injustice ban ko doon xeex. Ñun àndoon nañ si mel combat, man ak moom ak Ousmane Sonko. Wax dëgg Yàlla, nit ki tamit doo ko bañal li nga xamante ni moom ngeen doon xeex démb ngir tey bokku leen position. Xëy na li tax que seen diggante wala suñu diggante amatul ni mu waroon a mel noonu. Kenn ku nekk yaay dem ba xool ne ni kii ànd gi ànd ak moom, est-ce que dëgg la, est-ce que am nga si intérêt wala amoo si intérêt. Après kenn ku jël ay responsabilité. Moo tax Ousmane Sonko jël ay responsabilité, parce que tey bu Barthélémy nekkee maire, Ousmane Sonko moo tax mu nekk maire. Bu doon toon Ousmane Sonko, du nekk maire. Parce que nekkutoon candidat Khalifa Sall. Loolu moom fekk naa ko. Ousmane Sonko toog nañu mu ne moom Barthélémy lay jàppale, parce que combat bi Barthélémy Dias moom moo si mënoon Khalifa Sall, parce que Khalifa daanaka dafa toogoon à côté, mais Barthélémy ñoo àndoon même combat bi. Loolu moo tax bi Barthélémy soxla après bon maire Dakar, Ousmane Sonko bàyyi maire am, ñëw campagnol ko ba jox ko maire Dakar. Loolu moo tax wax dëgg Yàlla, nit ki lu mu bañ bañ lëg wax ko ni ko moom gudd nopp, gudd na nopp te mën naa daw. Ousmane Sonko moo tax Barthélémy nekk maire Dakar, te Ousmane Sonko génnee loxoom ci Barthélémy, dootu nekk maire Dakar. Loolu moom xam naa ko.
Kon donc da nga jàpp ne bataille la bu dox seen diggante wala règlement de compte?
Non, règlement de compte mun ma ko jàpp, mais ambition politique la rek, parce que politique c'est politique quoi aussi. Parce que nit ki bu ngeen nekkee même génération bi, nga jàppale ko yow ba nga xamante ni am na loo xamante ni yow amuloo ko, nga dem ba si biir gis ni xëy na yow jàppoon nga ni kii sa nit la, nga gis ay jàpp ne am na ay trahison yoo xam ne mi ngi ko doon def, di waxtaan ak ki nga xam ne sa adversaire la te yow yëguloo ko woon, kooku dootoo ko wóolu. Beneen bi mooy gis nañ aussi tamit ni maire Dakar, situation bi muy dund nii, Ousmane Sonko dugal sa loxo, parce que condamnation bi Macky Sall moom moo ko ci ma nguuru Macky Sall lañ ko defoon. Kon yaa dossier bi si nguuru Macky Sall la, kon yoonu Ousmane Sonko wala yoonu Diomaye Faye nekku si. Wax tamit boo koy wax, da ngay wax sa diggante travail bàmmeel rek, parce que ñoo amul benn dossier boo xamante ni ci seen nguur la boo xamante ni jël nañ ko wax ko si Barthélémy Dias.
Mais bu ñu
Ndax condamnation définitive bu amee, ministre de la justice moom moo am sañ-sañu bind. À l'époque ka fa nekkoon Aïssata Tall Sall, comme maire bi amoon na ak impunité ak jamono nguur ga fa nekkoon, binduñu woon. Loolu moo tax bi mu fa jógee nguur gi bind, maanaam ni kat loi da nga ko war a respecté. Loolu dañ see war a remercier nguur gi, parce que loi boo ko respecté te war a wote loi, loolu amul njariñ. Loolu moo tax que ministre de la justice bind pour ñu dindi ko ci député gi. Après code collectivité locale bi tamit daal di wax ni kenn ku ne am nga sañ-sañu buñ condamné nit définitivement, nga bind pour ko wane ni condamné nañ ko, ñu dindi ko. Loolu tamit kii ko def tamit conseiller Dakar la dëkk, yaakaar naa, te moom xam naa ni dégg naa ay kàddoom. Waaw, dégg naa ay kàddoom loo xam jotoon na ko séq ak ki nga xamante ni mooy maire bi. Moo tax nit ki lu muy leble rek mën na nekk lu rafet, parce que xamoo ëllëg nan lay demee.
Alors bu ñu pour ñu dernière question pour ñu tëj point boobu, bu ñu sukkandikoo ci adjoint maire bi, nee na même bu ñu demee élection sax, Pastef mënul gagner poste maire bi. Donc cela veut dire que dafa mel ni comme si que bataille bi ñu jëm nii, c'est peine perdue.
Waaw, xam nga kenn ku nekk moom booy dem ci xare doo wax ne da ngay daanu, mais man wér na ma ni dana metti, parce que conseil ñooy fal. Loo fekkoonte ne dañoo wax ne léegi à partir de mairie bi, maire bi bu ñu ko falee suffrage direct, bu fa jógee adjoint moo koy remplacer, àggale mandat bi, parce que loolu nekkutoon si texte bi. Mais comme ay xob la, wot mooy am surprise, mën naa génn fu nekk. Xam naa da koy wax rek pour dellu xelam wala dellu xelu conseiller, parce que am na conseil yu àndoon ak ñoom, ñoo xam ne àndutoon ak ñoom. Loolu moom mooy li wér moom. Léegi nag kan la Pastef wala nguur gi di samp comme candidature?
Xaw ma ko, mais fekkente ni ku muy samp pare na pour liggéey réew mi, ànd ak état bi, jàppale Dakar pour jafe-jafe yi Dakar dund, ñu génn si. Kooku jox ko, kooku moo gën jox koo xam ne day indaat maanaam ay tiraillement diggante ba nguur gi. Su waa Dakar moo siy perte.
Maanaam population dakaroise.
Ñoo siy perte.
D'accord. Alors suñu tëjee point boobu, honorable, dama bëgg ñu gën a avancer nag, ndaxte gis nañ fi